Ziar tey nag maa ngi fii ci parcelle unité 10, waaw, unité 10 daanaka ci église bi, ñëw seet si benn xale, benn ndaanaan nga xam ne tàkkusaan bu nekk am na ko lu jëm ci wàllu làmb, muy Ondinga. Buñ ko waxee waa Mbapat di ko bàyyi xel, buñ ko waxee arène bi aussi di ko bàyyi xel. Mu nekk ndaw wane empreinte am ci làmb, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, bokk ci xale yi nga xam ne dañoo dàq mobiliser ci génération. Moo tax tey dama ko sax bett, ndax xam naa bu ma ko tàggoo naa mënoo entraînement, xam nga ndax dafa fonk entraînement yi tey, mais faa ma tàcc ko fii ci Jàmmaarloo TV, waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu làmb. Champion, maa lay ziar.
Waa Ndiaga, ñu ngi lay ziar, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, waa di nuyu parcelle 1 ba 26, waa di nuyu sama koñ fii unité 10, xam nga, di nuyu waa 11 ñëpp daal, waa unité 7, parcelle daal 1 ba 26, bàyyi ma kenn. Di nuyu sama waa dëkk, waa Ndengleer, waa Kibik Ngoy, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, xam nga, di nuyu waa Kibik Njegeñaaw, di nuyu waa Sangaay Jaga, waa Kuuc, waa Njaaraw, bàyyiwuma kenn, waa Kasmas, parce que ñoom ñëpp ñoom mooy bëggee su ma amee combat, ñëpp ay déplacé wu, xam nga, ñëw soutenir ma. Kon tey su may def émission rek ñoom laay jiital, waa Sandiara, waa sama booy Kibik defaral ma benn groupe, xam nga, jàppale Ondinga. Dama leen di sant bu baax a baax a baax, ñoom Modou, ñoom Momad Lamine, ñoom Alsaan, sama père Omar, ñoom Ngor, ñoom Aliou, Malick, ñoom Maysa, ñëpp daal gars yi, ñoom Moussa, bàyyiwuma kenn, Moussa Maam, gars yi yëpp bàyyiwuma kenn, vraiment di ci kontaan bu baax a baax, ñoom Ibou Ondinga numéro 2. Yee, maa ngi bëggee ñëpp daal, di bëggee sama waa dëkk yëpp, ñoom Jibi Ndong, xam nga, ñëpp daal, waa Kibik Ngoy yëpp bàyyiwuma kenn, waa Kibik Njegeñaaw tamit di bëggee ñëpp, Koli, sama copain Krépin, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Krépin Diatta sama copain, yee, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di nuyu sama waa dëkk yëpp, ñoom Waali Bitik, xam nga, waa Kibik Njegeñaaw, ñoom Waali Bitik, ñoom Edouard.
Booy tàggatoo yi nuyu waat ñi des.
Non yee, waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu nag monsieur le maire, maire Sandiara, Serigne Gueye Diop, sama papa, sama lépp, maa ngi koy nuyu, di nuyu adjoint bi, waa sama papa Aliou Ñing, maa ngi koy ziar baax a baax, di ko nuyu bu baax a baax, parce que moom tey moom day jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax. Kon mënuñoo wax ba pare te nuyuñu ko. Di nuyu suñu grand, suñu tons Malick Sène Ndengeleer, di ko ziar bu baax a baax a baax Ndiaga, waaw, di nuyu ñëpp yee.
Muy lu am solo, muy lu am solo. Ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, ndax ndeysaan nee naa la mbër ñi koy jàppale des fois dafay bari, ba tax na saa yu ma leen seetsee dama leen di may opportunité boobu ñu nuyu ñi nga xamante ne leen di jàppale. Mais kan mooy Ondinga ci biir làmb?
Waaw, Ondinga benn xale la rek bu nekk ci, xamoo, nekk parcelle, def lu nekk ci mbapat, def lu nekk ci làmb, bëre dóoran yee, ba tax xama ci côté mbapat bi tamit loolu indil ma ay jafe-jafe adversaire, parce que tey sama moroom boo seet si tey ne ko Ondinga, non, day bañ.
Lu tax muy bañ?
Waaw, xëj na gars yi tamit làmb dafa toll foo xamante ne fii tey da ngay am sa benn promoteur, xam nga, mu lay tànnal ay nooy neex, ngay daan di dem rek, ñu lay limal ay 10 combats, ay 11 combats, xam nga, te fekk ki nga daan, ñi nga daan ñëpp kenn nekk ci ndaanaan.
Da ngaa jàpp ni jaloore yi ngay def ci mbapat moo tax ñoom ñu lay bàyyi xel?
Non, làmb ku nekk xam na loolu. Tey mbëru mbapat yi ñëpp am problème mu combat, ñoo xamante ne dañuy jël seen saak boot ko dem mbapat yi, ñoo ñëpp dañuy am problème mu combat arène, parce que koo wax mu ne diw mbëru mbapat la, affaire yooyu noonu, affaire yi du foofu. Tey mënuñu di entraîner lundi ba vendredi, xëy dimanche jot wala samedi nga toog, xam nga, bañ a dem compétir yi wala affaire yooyu noonu, di ñaanaatu ay ndékki wala, xam nga, yooyu dañ koy jomb quoi. Moo tax dimanche bu jotee rek wala samedi dañuy dem boot suñ saak dugg ci àll bi dem mbapat yi. Loolu nag ñu nekk ci depuis bu ñu nekkee xele ba léegi, bëre nekk suñu yaram, ñu màndi bëre. Loolu tax suñuy moroom bu ñu gisee dañuy foog ne sax, xam nga, mooy loolu.
Dañ leen di bàyyi.
Dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Arène su ma juumul maa ngi bëre 9 combats.
9 combats, ñaata victoire?
Pape Ndoye ma daan ak Fils de Balla. Waaw.
Pape Ndoye bu Faas.
Waaw.
Fils de Balla bu Géejawaay.
Waaw.
Waaw, te ñooñu la daan ñëpp, wax dëgg yàlla fi mu ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne làmb am na ci ñoom yaakaar, comme ni ñu amee yaakaar ci yow. Kan nga mujjee daan?
Man ki ma mujjee daan, kan laa mujjee bëre sax avant maa bëre Fils de Balla? Jàppatuma ko sax, wóor na Yàlla.
Ah mais kan nga mujjee moom nga mujjee bëre wala Fils de Balla nga ban année la loolu?
Fils de Balla laa mujjee bëreel 2019 ba léegi, loolu dafa yàgg waa.
2019 ba léegi amagoo combat rek.
Ba léegi aw ma combat. Tey dañuy dox sa combat muy taxaw nii, xam nga day yàquwaat.
Waaw, loolu du yoon de.
Loolu nekk lu ma jaaxal tamit. Sama ménager tam ma koy ñaan mu gën a taxaw ci loolu, parce que man ndaw laa.
Sa ménagère mooy kan?
À Cissé.
As.
Waaw, parce que man ndaw laa, dama bokk ci làmb. Làmb bëre door, man dama ci war a dem yegg fu gaay yi yegg.
Dëgg la.
Parce que tey man su may dox ci mbedd mi sax damay rus pour siggi nii. Fu ma romb dañ may laaj: mbër, sa combat kañ la? Mbër, kañ ngay am combat? Xale yu ndaw yi. Vraiment loolu dafa métti. As tamit benn instant responsabilité ci moom la quoi, benn instant. Xam nga dama bëgg mu jàppale ma, dimbale ma, ma mën a bëre ji yegg fa samay moroom yegg. Parce que tey da ngay gis say moroom wala say rax, xam nga ñuy dem ba yegg foo xamante nii ci làmbu bëre dóor, te yow mënoo fa yegg.
Li koy waral mooy ñàkk combat yi yéex.
Da ngaa am waa combat yéex, da ngay toog 2 ans wala benn at. Xam nga man sama carrière ba léegi, bi may bëre bëre dóor ba léegi, saison bu nekk benn saison laa ci bëre ci quatre combats, mooy bi ma nekkee ci Arena Tour bi.
Arena Tour, waaw.
Waaw, mais su dul loolu, benn saison bu nekk benn combat laay bëre wala toog beneen saison du ma bëre. Loolu neexul.
Te mbër mu ndaw war na bëre, mën a bëre ñetti yoon ci saison bi.
Tey looloo ma bàyyi fi ma nekk nii. Mais tey ñi ñuy tudd làmb ci ak ci kaw yëpp, billaay walaay, kenn daaxuma ci bëre, kenn ëpp ma ci mbooloo. Te loolu xam naa ko, bu dee fula beeg fayda bi am naa ko, mais manqué combat, loolu mooy sama problème.
Am naa yaakaar bu seetaanee émission bi moom sa ménagère dina ci gën a taxaw, ndax tey boo bàyyee lu bëri concentré wu ci làmb, war nañ la di mën a bàyyi xel di la jox ci combat yi, ndax tey boo xoolee sa palmarès, palmarès bu riche la, palmarès la boo xamante ni mbëri bëri bëgg nañ ko am.
Yeah.
Mais ci biir loolu sa combat ak Ahmed Deme, man sax jaa Ahmed Deme numéro 2 ay jamono taxawoon na fi mu yàqu, mais est-ce que tamit yàqu tamit nekkeewul ci yow?
Non, yàqu bi nekkewul ci man de. Dañ jàpp, dañ ñu taxawal combat maak moom, ma feebar. Promoteur bi xëcc date bi, date bu mu xëcc, date bu mu jàppoon le 9 avril la jàppoon, te fekk 9 avril ci biir koor gi lay nekk. Avant date boobu di jot ma feebar, mu xëcc date bi. Ma ne ko instant yi mënu ma bëre, parce que bëre ba pare di lay ay dama feebaroon wala nii, man loolu mënu ma ko. Ma ne ko 9 avril bi passé na, 9 avril bi dafa nekk ci biir koor gi, kon jàllale ko. Sama adversaire ne mënatumaa xaar, dem jël Baaba Maal. Sama ménagère ne ma woon, woo ma ne ma sa adversaire Baaba Maal la jël. Ma ne ko amul problème. Yee.
Mais boobu jotoon nga jël avance am,
Waa, jëloon naa avance.
mais est-ce que après promoteur bi war a mun la war a wutal beneen adversaire?
Promoteur bi mu ma doon woo ay temps ñuy doon déggante, mu ne ma waa xaaral, après man dinaa la wutal adversaire, déglu ma rek, affaire yooyu noonu. Xëj na tamit moom xam nga jafe-jafe àdduna yi rek mooy loolu. Yee.
Mais fi ñuy wax ak yow kon contrat lié la ak moom
Non, munu ma wax loolu. En tout cas moom daal ci moom la rek. Moom bu ma woowee tey, bu loo gis rek waxtaan la. Guerre mondiale sax dañ ko waxtaanee ba mu ne tekk.
mujj ci jàmm.
Yee, kon loo gis rek waxtaan la. Man awma problème boobu noonu, awma problème xaalis, awma problème àdduna.
Tey bu la woowaatoon tey bëggaat sa combat, waxtaan bi def.
Waa, dañuy waxtaan rek naaj, xam nga sama mbokk taalibe la moom, loolu du problème waaw.
Mais yan adversaire nga gis ne actuellement nii sa adversaire potentiel lañ yow Ely?
Mais samay adversaire potentiel dañ fee bëri. Tey ñoom Alioune Seye Junior, ñooñu war naa mën a bëri ak ñoom.
Waaw, jaadu na Alioune Seye Junior.
Ah, ay ñoom Alioune Seye Junior, ay ñoom Gin bu Yoff, ay ñoom Zal Bambey, ñooñu ñëpp man samay adversaire ci kii, man awma problème adversaire.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp war naa mën a bëri ak ñoom. Ay ñoom Bulldozer, ñooñu ñëpp man ay ñoom armée, ñooñu laa war a bëreel. Ñooñu ñoo nekk samay adversaire yoo xamante ne bu ñu doon bëre tey doo xam kan moo mën, nga gis bëre, gis xeex.
Mais yow Bulldozer, xam nga Bulldozer boo xoolee day dem ci mbapat yi, yow aussi tamit yaa ngi dem ci mbapat yi.
Mais tey waaw, Bulldozer day dem ci mbapat yi, man damay dem ci mbapat, dañuy daje, champion la.
Waaw, mosoo leen daje ci mbapat yéen ñaar?
Non non, mosuñoo daje, mën nañ bokk drapeau nag, mu daanu wala ma daanu, affaire yooyu noonu, mais mosuñoo bëre.
Waaw, doo leen jotoon daje.
Waa, champion la nag, parce que moom tey day béy waaram, jóge ci àll bi, jóge fii town, xam nga, dem ci àll bi di mbapat, affaire yooyu noonu. Nekkul ci koñ bi entraîné ba ñëw rek sol silettement di yaayu dënn ñu naan champion baa ngi nii.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu dafay am solo.
Yee, moom naw naa ko ci loolu quoi. Yee.
Mais armée lan nga ko yabee ba jàpp ne war ngaa mën a
Non, armée dama xam ne rek moom mbay guy gee ko daan. Ñooñ ñëpp tey làmb waxul dëgg rek, mais ñooñ ñëpp samay adversaire lañ. Billaay wallaay. Mais war na ma mën a jël ñu bëre, mayante xaalis la rek armée waaw.
moom armée Mais boo ko jëlee day geer ak yow ba fajar.
Armée, ah man.
Ay météo la lay indil de.
Mais naar kenn du ko woor ci guuxum soow.
Bàyyi li nga wax.
Waaw, man keppaaru Moussa Dioum laa yaroo, màggee fi.
Ndeysaan, dem si Yàlla si.
Di ko ñaanal suuf sedd ci kawam.
Ndeysaan.
Lépp lu nekk ci man moo ko def.
Ndeysaan.
Tey fu ma mën a toog rek te tudduma kooku noonu, goreew ma.
Dëgg la.
Te man deret séeréer day daw sama yaram. Tey du ma fàtte démb. Kooku népp nu Oninga mel rek moo ko doon naan jàppal ngeem ngeem, nii lañ koy jàppee, xam nga.
Ndeysaan.
Nii ngay daanee mbër, nii ngay def nii. Tey moo ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Billaay wallaay, dama koy ñaanal suuf sedd ci kawam, xam nga. Yàlla xare ko arjana yu gën a kawe ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, amiin waay, ndeysaan, am na solo ndax boo déggee li mu wax léegi.
Yeah.
Ndeysaan, mu def témoignage bu am solo ci Moussa Dioum vraiment, ndax lii dafay mel fàttali ko leen dafa baax, ndax nit bu fi nekkatul ji la lu baax lu bëri mu tettale ko bi ngay nekk ndaw, jaadu na foo toog nga daal di koy wax. Mais boo xoolee sa combat yi ngay bëre yëpp, dañuy gis ngay mobiliser, soo bëree mu neex, boo bàkkoo mu neex. Est-ce que tey jotut nga gën a am link ak promoteurs yi, di gën a waxtaan ak moom, ñoom ñu gën a xam dayoo Oninga ci boppam, nga bañ ko bàyyi ak ménagère bi kese?
Waa man maa ngi def lu ma mën, maa ngi woote, xam nga, maa ngi wax ak promoteur yi. Ku ci mel ni Amadia, keroog rek maa ngi ko gis stade naan ko mais Amadia la Amadia, waaw.
Ama Dia borom yëmbal, grand bu baax.
Waaw, di ko jaar bu baax a baax. Maa ngi koy naan waa Amadia, lan moo tax promoteur man du ma bëree xanaa Oninga affaire fekk ma indi raq Moussa Dioum buy bëre, caatu Moussa Dioum.
Te moo daanoon.
Waaw, moo daanoon, waaw. Di ko félicité bu baax a baax, moom tamit moo ngi ci yoon bi, na ko gars yi bàyyi xel, incha allah.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Yàlla musal ko ci catan.
Ndeysaan.
Ma ne ko Ama Dia, mais man lan moo tax du ma bëree, gars yi duñu ma tëgal? Mu ne ma Oninga, mu ne ma, mu ne billaay walaay sa adversaire dafa jafe, yow wutal adversaire moo jafe. May leen kon làmb man xamatuma ci dara. Yee man Oninga ci kili nit bi nga xamante ne matul nit, lan moo tax gars yi di ma teggi?
Est-ce que li ngay def ci mbapat yi lañ dégg moo tax?
Non mais mbabat yi loolu jàng bëre rek, damay jàng rek, damay jàng bëre rek.
Mooy li ma la wax sànq.
Loolu la, mënuma toog tamit te ne mbër laa opté toog di xaar combat, benn combat yoo xamante ni mooy loolu. Tey fekkoon li ma gëj a bëre yëpp dama toogoon bëreew ma, dew ma mbapat, dew ma fenn, kon su ma fàtte ni ñuy taqee ngemb sax.
Dëgg la, dëgg la.
Yee loolu la.
Parce que xale yi tamit ñu ngi ci, ku mel ni fils de Max, xam nga ko?
Fils de Max.
Waaw, mbër yooyu yëpp tamit say adversaire lañ, ñu ngi jàmm gën ak yeneen mbër yoo xamante ni tamit ñu ngi ci làmb ji, parce que tey boo gisee sa naataango yoo xam ne xëy na bugguñu ba pare wuñ peut-être pour bëre ak yow, parce que xëy na jàpp nañ am na lu leen ci fekk, est-ce que tamit doo xool beneen catégorie bi tamit?
Ah non, man moom wax dëgg Yàlla kuñ seeti daal mu jaadu, pare naa pour bëre. Yee kuñ seeti mu jaadu, waaw, pare naa pour bëre.
Loolu adversaire de taille rek làmb xam ko daal.
Mais am na ay temps sax maa ngi topp sama grand boobu noonu, Maguette Seck.
Waaw, Maguette Seck bu Géejawaay.
Waa, maa ngi ko topp naan ko parce que dafa daan samay grand, ma gis ma fekkee nekk xale bu ndaw muy bëreeg ñoom Yanda,
Waaw, pourtant moom bañul di may booy sens de.
muy bëreeg ñoom Yanda, daan Yanda sama kanam. Ma màgg, waaw, ma màgg ba fekkee loolu noonu.
Daan na yandaa mel na.
Kon tey moo tax ma ne moom war na ma mën a may sens quoi, grand boobu noonu.
Mais Maguette Seck njaajaan jinne la de Oninga.
Mais cool ga,
Keroog fekk naa ko arène nationale bu ma lañ ma jox xale yi ma duma leen.
cool grand la. Yee na ma may sens ñu bëre, man bëgg naa ko. Man moom
Ak bëreem ak curxu curxum ak problème am rek, bëre bu sew bi.
lépp lépp mooy fi.
Dafa ni gis naa ko mi ci état de dimanche bii rek bi saison bi tëj interrogé naa ko.
Non, gis naa ko, moo ngi ci état, macha allah. Man damaa bëgg grand yu mel noonu ñooñu.
Ndeysaan.
Tey jii nii su ma mënoon wax ba ñu jox ma ay ñoom Tidiane Faye wala affaire yooyu noonu, ma doog a wone li ma mën ci bëre. Billaahi, ñooñ ñoo ma war a may chance ma yéeg.
Mais sa digganteeg Boy Malika.
Booy Malika.
Boy Malika moo mujjee bëreeg Boy Lo bu Caaroy.
Waaw, Booy Malika.
Boy Malika yéen ñaar combat la, day dem ci mbapat mooy ànd ak général Malika, adversaire de taille la.
Ñooñu ñëpp xam naa ñoom. Yee, ñooñu ñëpp ay combat la, ah ñooñu ñëpp combat la.
Indi nga Boy Malika wala indi nga Maguette Seck, ñaar yooyu yëpp baax na.
Waaw, loolu yëpp ñooñu ñëpp combat la. Waaw, ñooñu ñëpp mooy loolu, combat la.
Jàkkaarloog Boy Malika nga wax ak moom.
Non, Booy Malika du ma waxu, aw ma lu may wax ak moom te non.
Est-ce que ñeme nga wax ak moom?
Général Malika laale nañ.
Mbapat moo la daan.
Laale nañ bapat. Waaw, moo ma daan demi final Grand Yoff.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais xam na ne booy bi ma cab nii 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 neexul ay mbir. Waaw, di ko nuyu en passage.
Waaw, moo tax nag sa digganteeg Boy Malika après ñu war a Boy dina fay ñëwaat.
Yeah, ñoo ñëpp combat la, booy Malika, armée, ñëpp ñoo ñëpp ay combat la. Yeah, ñoo ñëpp ay combat lañ.
En tout cas am na solo parce que à travers Jamarlo TV bu ñu fi jógee tey, yaakaar naa ba promoteurs yi seetaan ko dinañ ñëw sa ménagère ah.
Non, grand yi nañ ma may 9 combat laa bëre. Grand yi nañ ma may chance ma bëre. Billaay wallaay, Nañ ma may chance ma yéeg. Instant yi dama bëgg di xam nga yegg fi gars yi yegg.
Def ay jéego.
Te làmb dafa nekk amour ci man quoi benn instant.
Ndeysaan, bëgg-bëgg la, dëgg la.
Du ay xaalis, ay oto yu rafet, ay kii nii, mais amour la ci man.
Non, dëgg la, mais comme ni nga gëjee bëre tey.
Yeah.
Tey boo jëleen ku mel ni Boy Malika wala adversaire boo xam ne toll na catégorie boobu, boo ci génnee bu dee am nga ci ndam, ndax ñooñu ma laa wax dañoo ës, bu boobaa tey ñenn ñi dinañ la mën a tàllal loxo bëre ak yow.
Man ku gën a ku gën a ndaw kooku sax tey buñ ma joxoon ay ñoom Liis Njaagoog ay ñoom Siteu bu Ngor sax damay bëre ak ñooñu.
Waaw, yaa Siteu bu Ngor tamit, loolu làmb bu neex la.
Mais tey xoolal ñooñu ñu leen di jox ay Naaru Sogaas.
Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor,
Yow Naaru Sogaas mën naa bëreeg kii barki démb, Liis Njaago barki démb.
Liis Njaago ñu dóor ko mu daanu.
Kenn xamul loolu làmb lan la, ñuy tourné joxaat ko. Xam nga loolu mooy am sa promoteur ñu leen di wutal yoon.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Làmb tam kenn xamul lan la quoi, làmb Sénégal mooy loolu.
Te tey bu nekkoon yow ak Siteu bu Ngor, làmb jooju nga xam ni 50-50 lay doon.
Tey ji voilà ñooñu bañu ma leen.
Day pesé wu.
Même maa xeeru ngor sax dafa neex.
Xeeru Ngor dëgg, waaw, xeeru Ngor tamit sa adversaire la.
Waa
Xeeru Ngor njool mi.
yee xeelu ngor.
Ah, mais xeeru Ngor xeexkat la de, bagaarkat la, day dóor mu dóor dóor dóoraat.
Kooku de xeexkat la, moo tax ma bëgg ko. Instant man damaa gëj a jël are bakkan. Are bakkan dama ko gëj a jël.
Da ngaa nabu ay are mbàccum gerte yi.
Are bakkan dama ko gëj a jël, moo tax xeeru ngor su ma ko jëloon non. Combat bu neex ngay gis noonu.
Xeeru Ngor kuru Baay Faal bi lay indi arène nationale de.
Ragaluma loolu.
Laa ilaaha illallaah, bu jógee Ngor nga jógee parcelle 1 ba 26 nekk sa ginnaaw. Mais promoteur yi wax leen ci lii.
Bu xees bi bu xees bi ngay waxal de.
Ah, waaw, nga dëgg de, séeréer séeréer bu xees bi.
Séeréer séeréer bu xees bi. Sam benn copain ndëri maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan,
Waaw, moom bu xees bi rek la may wax. Su defee statut sax day naan bu xees bi rek laay topp.
déedéet kay.
Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Fallou lay tamit, xam nga di ko bëggee bu baax a baax ñoom xës.
Mais looy wax sa mbokk séeréer ñu waxal ko ci séeréer.
Xam nga fogole séeréer tamit maxey simna den, gidma den, yakara den, leya den rek.
Ndeysaan,
Nu ta ndamtoog na faak fede faak fata moƴa ndamit naaga. I gidma ya ke mi, faap ke mi fop, faap tew ke mi wasima den wawo kam. Faap tewes maxey simnan a paax a paax a paax. Fadial saate ya es maxey simna den a paax a paax a paax a paax.
ndeysaan,
Xu na yokoota Fadial rek o Ndinga xey simnam anda coɗang o ɓay Diofior we maxey simna nuun a paax a paax a paax.
dëgg la.
Saate es Ndingler Sandiara wasimo leŋ, même Njegeñaaw jegaam maaga supporter am pagaille. Simna maire fe den Tening Sene maxey simnan a paax a paax a paax a paax. Leyan koy o ndeɓof fopof anda oxey leya tamit o damtin comme ne autorité ke ndamta pir ke den rek te waaga fad mete mbadna.
Ndeysaan, am na solo. Ndeysaan,
I maxey lancer a message faaga tamit.
xaw ma lu muy wax waaye mi ngi woo ay mbokkam.
I waa Babacar Ngom.
Ndeysaan.
Babacar Ngom Sedima, parce que waaw maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di ko nuyu parce que moom tamit dafa am benn tool bu rëy suñu dëkk. Di nuyu doomam Habib.
Waaw, Babacar. Ndeysaan,
Waa di nuyu famille ñoo ñëpp, di nuyu sama papa Ablaye Faye bu jiilax.
am na solo.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak doomam Njool. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Sedima, di leen wax tamit ñoom ñu waaj parce que xam naa ne ñooñu moom su ma amee combat incha allahu rabi non ngeen xam ne nag Oninga ñëw na.
Le retour de Oninga.
Parce que tey lu jëlee Mbuur dem Jiilax, Taaxum, Kasmaas, Ndengleer, Kibik Ngoy, Kibik Njege Ñaaw, Kuuc Kuuc Olof, Kuuc Séeréer, Ngomeel, ñoo ñëpp tey su ma amee combat ku fu nekk fu nit dafay jóge ñëw dugg ci kaar yi ñëw Dakar.
Ndeysaan. Ndeysaan, pour dooleel la.
Ak ñi ma fi may liggéeyee waa marché Gueule Tapée di leen nuyu bu baax a baax, ñooñu tam mosuñu ma bàyyi benn yoon.
Ndeysaan.
Waa ak waa Unité 10 fii, waa Parcelles. Kon xam ngeen tey Fils de Balla may mujjee bëreeg moom tribune bee yëpp maa ko jël.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Mobilisation bu am solo.
Sa ménagère bu la neexee nga woo ko laaj ko.
Ndeysaan.
Man damay mobiliser. Su ma ñëwee su ma bëree mu neex, su ma feccee mu neex.
Xale yi wax nañ ko.
Billaay wallaay.
En tout cas am na solo ndax boo xoolee, ndeysaan, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, ndax amateur yi liñ bëgg nga koy def dafay neex, mooy nga dégg ci fecc ma di mobiliser, di ambiance, di chorégraphie, xeex, bëre.
Parce que dama dégg. Voilà. Ay. Noonu la demee.
Ndam nag ci loxoy Yàlla la nekk, ndax nee naa la làmb moom saa boo ko bëggee jox ko àqam rek, lu nekk war nga ko ci mën a am. Xale nga te yaa ngi ci yoon bi, te ku la gis xam ne tëddoo di nelaw. En tout cas dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo bu dul jeex, waaye di wax promoteur yi ñu gën a gestu Oninga, mi ngi fii ci parcelle, xale la. Yaakaar naa ni képp ku ko tëgg rek doo ko réccu, di nga ci gis sa bopp, ndax day mobiliser, day xeex, dafay bëre, te mbër mu am yar laa am ay teggin aussi tamit quoi, di jox mag ñi li ñu moom, xale yi tamit lu ñu moom. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk àdduna rek, gën a woo promoteur yi.
Waaw, noonu la promoteur yi tamit maa ngi tàll loxo ñëpp di leen wax tamit xam nga ñu tëggal booy bi mu bëre yegg fa ay moromam yegg.
Mhm. Mhm.
Di ko di lancer message promoteur yëpp, bàyyiwuma kenn.
Mhm. Mhm.
Tamit xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, di ko saako ci ñoom tamit. Waa yar lum la mayul rek, xam nga munu la kaa xañ.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ku yaru, ku yaru di nga tedd, ku réew réer.
Dëgg la.
Waaw, boo réyee ñàkk ñi gën. Waaw, kon da ngaa war a yaru, bañ a rëy.
Dëgg la.
Maa ngi ziar ñëpp. Waa di tàggatoo, di nuyu sama waa dëkk. Xam nga waa Ndengleer du ma leen mës a fàtte tamit, seen ASC bi, di leen ñaanal ñu xam nga jël nawetaan yi. Waa Kibik Ngoy, bàyyiwuma kenn, sama mag yi, ñoom Ousmane, ñoom Ségu, ñoom Samaan, ñoom Ibu, ñoom Waali, ñëpp bàyyiwuma kenn. Sama papa yeeg Sama papa yeeg sama yaay yi.
Nam loo leen di wax?
Ci loolu laay ñëw. Waa Kibik Njegeñaaw itam noonu, ñëpp, ñoom Njelu, ñoom Maam Jaara, ñoom Koli, maa ngi bëggee ñëpp, parce que yenn saa ma def émission, xam nga, fàtte leen, ñu may naan waaye lu tax tuddoo ma. Te ñun dañuy xam nga dañuy supporter. Waa di bëggee ñëpp, ñoom Dawud Diom, ñoom Mor, ñoom Malick, ñëpp, ñoom Jaga, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa di woo, di nuyu waa Sandiara yëpp, di wax nag sama papa Aliou Ñing, message bi yaa ko moom. Képp kuy supporter Oninga rek mooy sa ginnaaw, parce que gis nañ ni ngay jàppalee Oninga. Tey buñ nee Sall, su ma ko wooyee ne ko Sall nii dama war a fay, du ci xaar dara. Tey li des mooy oto bi may yóbbu entraînement di kii, loolu mooy ci. Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal suñu maire bi tamit Serigne Gueye Diop, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal xam nga ñëpp, waa sama waa gox yëpp, waa Kuuc, Ndengleer, Xabaan, Kasmaas, Ndorong, ñii ñi ñëpp, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu sama boy yi nekk Sangaay, ñooñ tamit samay gaan lañ, ñoom jileen Ceerno, ñoom Maam Góor, ñoom Mbiraan, xam nga, ñoom Babacar, ñoom Fallou, booy yëpp bàyyiwuma kenn. Sama booy Ndengleer, ñoom Jooj ak ñoom Baboucar, ñoom Bay Ami, ñëpp booy bàyyiwuma kenn, ñoom Bas, bàyyiwuma kenn. Sama booy maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waa Kibik Ngoy yi, mention spéciale pour ñoom. Ah aja bëggeeti.
Am na solo champion. Kon ni lañ koy defee rek. Ah, ni ngaa la woon tey, bu subaa ngeen xaar ñu ak keneen. Fu mbër mën a nekk rek dinañ dugg su, rawatina ñu mel ni moom, dañuy sawar a ñëw waxtaan ak, parce que dañoo am cër ci làmb. Jaadu na ñuy fes ci réseaux sociaux yi, gars yi ñu leen bàyyi xel, donte duñu am jot bi di nekk ci mbappat di compétir. Mobilisation bi muy def bu am solo, promoteur yi seet si leen ko, waxtaan ak moom, jox ko combat, moo xam grand combat, moo xam spécial, mu bëreel leen. Am nañ mbégte, kontaante mbokki Jàmmaarloo TV, jërë ngeen jëf.
Aja.